صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Mbacke Bari Jolof, ci bis bi nga xam ne moo tolloog bisub alxames di 23 fan ci muharram atum 1445 ci ati gàddaay gi, waaye nag war a tolloog le 10 août 2023. Ñëw fii nag ci bis bi nga xam ne nii mooy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem ci tukki bi, ginnaaw bi mu amee 5 weer bi mu génnee dëkkam bu tedd bee di Touba. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di beral cant ak ngërëm suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, moom mi ñuy jàppandalal liggéey bu mel nii. Ñu tàbbi ci biir dëkk bi ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek dana fi am tey, du leen fi ump incha Allah. Wasalaamaaleykum.
اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديء لي سقر أسماني. رباعي كتاب جاءنا منه محكما أتى من رحيم لم يزل خير رحماني. سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني. مدادي وأقلامي وقلبي.
1895 bi Sëriñ Tuubaa xëy woon dem ci géej gi. Di nuyu baax gan yi fi teew, njiital président Birame Souleye ak mbooleem honorable bi mu àndal ak mbooleem mbokki taalibe yi. Xam ne barab bi ñu nekk nii mooy baytul xalwati, di barab bu am solo ci histoire yoonu murit ak ci Mbàkke Baari. Barab bi ñu nekk nii, le 9 août 1895 nekkoon vendredi, tombé woon le 17 safar 1313 ci année lunaire. Néeg bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Sëriñ Tuubaa jëxëran. Fii la ko njëkk a gisee jëxëran.
Ndax wax nañ ne bi mu ko gis Daaru Xuddoos, am na lu doxoon seen diggante. Fii nag da koo feeñu jëxëran, wax ak moom. Ci la ko sangee ci xasida gi ngay gis, nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënkee ci xasida ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Te boo demee ca tarjumaan ja, moom Sëriñ Tuubaa mu waxal boppam ne: taxassantu ashiyata yawmil jumaati xiina azamtu ala almasiri yawma sabti maahum baxda an xassani rasulullahi wa azina li fil ma suma xal imsh laa taxsha dara. Sëriñ Tuubaa nee na néeg bii la ma yónentu fekk jëxëran, sange ma, aar ma, ne ma doxal bu ragal lor. Ci néeg bii la Sëriñ Tuubaa taalifee xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiil, daan ne wal yaxtanimha muslimun yuhibbu taxallusa mimma yusu. Nee na bépp jullit bu bëgg a mucc ci ay lor wala mu nekk ci natt, na takku xasida gi. Kon Sëriñ Tuubaa fii la signé contrat bi yoonu géej gi, fii la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk, aar ko, ne ko imsh laa taxsha darar. Kon fii la Sëriñ Tuubaa aaroo le vendredi 9 août 1895, tombé woon nag le 17 safar 1313 ci année lunaire. Fii la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam aar ko, ne ko doxal bu ragal lor. Muy xasida nga xam ne nii da ko tënkee ci alxuraan, baati alxuraan yi ñu naan xasbunallahu wa ni'mal wakil, tàmbalee ko ci xamitu man yaasimu min ad-darar min kulli sheytaanin wajin wa bashar. Kon xasida ga daal ak bërëb bii mooy bis bi, mooy bërëb bi nga xam ne nii fi la Sëriñ Tuubaa aaroo. Fii nii la signé contrat bi le vendredi 1810 août 9 août 1895, daat fii xëyee le samedi, fekk le commandant Leclerc ci ndigalu gouverneur général maanaam yebal nañ détachement bu 150 espèces lourdement armé ngir waajal ne dañuy attaqué Mbàkke Bari le samedi 10 août 1895, faat sëriñ bi, faat donga yi, raf dëkk bi. Far sëriñ bi jot ndigal suñu borom, daat fi génnee le samedi 10 août 1895, daal di dajeek ñoom jeewal. Wax nañ ne ca tusbaar joojee dale sama borom jox na ma ndigalu fanaan. Kon daal fii la Sëriñ Tuubaa aaroo, fii la ko tubaab bëggoon a fekk ngir faat ko, faat njaboot gi, raafal dëkk bi, waaye fii la ko suñu borom aaree ba ne mu ne li mu am ci Yàlla yëpp fii la ko amee. Kon daal bërëb bii bërëb bu aaroo la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a aaru na soo xasida gi ma bindee ci bërëb bi. Bërëb bii la Sëriñ Tuubaa amee li mu bëgg ci Yàlla, ndax nee na li ma amee ci Yàlla yëpp fii laa ko amee. Bërëb bii la Sëriñ Tuubaa amee lépp, ndax fii la waajee. Kon bërëb bu wàccaay la, képp ku bëgg dara, bërëb bii bërëb bu am solo la ci. Képp koo xam ne da ngaa bëgg muslaay tamit, bëgg mucc sa lori noonu, bërëb bii bërëb boobu la. Kon nañ ci fas bu baax, xam ne xasida gi képp ku ko jàng, loo bëgg ci kaaraange suñu borom dina ko defal, ndax Sëriñ Tuubaa ñaan na ko suñu borom, te fii la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam aaree, ne ko imsh laa taxsha dara.
Ndax mën nga ñëw dikkal ci bi sëñ bi génnee dugg ci jàkka ji di xaar borom daaru, ginnaaw bi Yàlla jox ko ndigal ne ko bul duggaat ci kër gi, la mu fa def ci diggante boobu ak bi muy woo sëñ Moustapha Al Karim ak Cheikh Amadou Fadal?
Waaw, wax nañ ne fii moom bi mu jullee fii ci guddi gi, maanaam li jàpp tàkkusaan jëm gee, fii nii fi ko Yonent sallallahu alayhi wasallam aaree, wax nañ ne guddi googu daa génn ci penc bi mu jullee gee, dajale mbooloo mépp di leen waxtaanal nattu gaay Yàlla yi, maanaam nattu yi ñu doon teg yonent yi ak gaay Yàlla yi, di leen wax métti gi métti, ngir loolu bëgg na seen xel dal, ndax mi ngi dem ci loo xam ne ni xamuñ ko te dana métti. Moo tax mu doon dalal seen xel. Wax nañ ne fekk na mu yobal borom Daaru Muxti ci gouverneur général pour mu leeral ko ni mu fi nekkee. Comme ni ma la ko waxee rek, fekk na moom yebal na détachement 150 espèces, jox leen ay armée pour ñu attaquer sëñ bi. Wax nañ ne gouverneur général daa bind télégramme le commandant Leclerc ko ne ko nañ campé, sëñ bi dana génn. Kon bi mu jullee ci fajar ji samedi 10 août 1895 ci jumaa ji, bi mu génnee dane subhanallah, sama borom xamal na ma ne amatoo ndigal dugg ci borom kër gi. Wax nañ ne fekk na mi ngi laaj saa bu toogee tudd ne ndax Cerno ñëw na, ndax Cerno ñëw na. Wax nañ ne borom Daaru Muxti di egsi, tasanteeg mu jot ndigal suñu borom, ci la génne lu bagage yi, daal di tàggatoo ak ñoom tàggatoo gu métti googu, naan xusuur ya xallat wal ahlu an ni tafarraqat li mat la zianal madu xasir. Kër gi yee taxoon muy wax samay kër gental nañ, tàqal nañ ak sama njaboot ngir lan? Liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam. Kon bi mu jógee fii la samedi 10 août 1895 ba le 19 juillet 1927, 32 ans après, Sëriñ Tuubaa dugg ci dëkk bu moom. Dañ koo xañ ak njabootam, xañ ko ay dëkkam, ñëwaatul Mbàkke Bari, ñëwaatul Touba, ñëwaatul Daaru Salaam. Kon bi mu génnee fii ba ni mu faatoo, ñu koy indi Touba le 19 juillet 1927, ci nattu la teg yoo xam ne nattu bu ne teg nañ ko ko, lépp luy tooñ teg nañ ko ko, ndax xam ne liñ ko doon géeñ bokk na ci trouble à l'ordre public, association de malfaiteurs. Egg na ci ne ko day taxawal mbir yoo xam ne dafa bëgg daan autorité française, mooy yi ñuy giñaate. Moom lañ giñoon Sëriñ Tuubaa, tuumaal ko tuuma yu métti, génn ko fi, exilé ko juróom-ñaari at Gabon, mënuñ ci moom dara, ñu indi ko tegaat ci 3 ati Mauritanie, yóbbuwaat ko ci yéen ba niñ ko indee résidence surveillée, mu def njaareem 15 ans ba ni muy wuy jee boromam le 19 juillet 1927, muy nattu yu metti. Kon daal bërëb bi buñ fi ñëwee, bërëbu xeex injustice la, bërëbu aaru la, bërëbu jaamu Yàlla la, ndax sëriñ bi li ko fi génne dañ koo tooñ, ndax dañoo xëy ne ko yow mii yaa tooñ, tuumaal ko tuuma yu rëy, daat koy génne. Kon daal bërëb bi buñ fi ñëwee war nañu fàttaliku tooñ gi ñu tooñ tubaab bi tooñ.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba.
Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki sëriñ bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.